Sama menn mbokk laa woo di seet nu mu def, mu ni ma ñu ngi ci tool yi di deqi. Maanaam baykat bi nga xam ni jamono ji moom la politicien bi di dagaan ay kàddoom, mu ngi déqi di war a xaar campagne agricole. Am nañu seen gerte meññ na, am nañu seen gerte meññuwul, ngooñ dong la ñu yaakaar. Te Sénégal war a am nu mu taxawee ci wàllu agriculture, ñu war a saxal njëgu gerte gi. Bërki démb ñu ni exportateur gerte yi dañoo mer parce que gouvernement bi dafa jël dogal ni kenn dootul exporter gerte gi fii ak Sénégal jëlul li mu soxla ba noppi. Bravo, mu nekk décision bu ma tàccu, ñépp tàcc ko, parce que mënuñu jël gerte gi di ko exporter, fa ñu koy yóbbu di ci jënd quantité 5000, defaraat ci beneen produit di ñu ko jaayee valeur 50 000. War na dakk. Gerte gi li ci Sénégal di ñoral doyu ko sax bu fekkee def nañu transformation bi na mu jaadoo. Ñu war a taxawal ay petites et moyennes industries, war a jàppale ndaw ñi ak ay financement. Waaye ndeysaan, opposition comme pouvoir, ñëpp ngi ci àll bi. Heureusement bi ñu amul sax président buy campagne, nga xam ne moom mu ngi tukki di wuti ay partenaires, di xool ni muy négocier, comme ni mu ko présenté ci Arabie Saoudite, projet yi ngand yi nga xam ne am nañu ko ngir ndaw ñi ak jigéen ñi, mais surtout ci wàllu agriculture. Waaye tey wax leen ma ci gaa yi ne ci opposition bi, ku nekk ngi bàkkoo may borom Dakar, ku nekk ngi bàkkoo man maa am doole, ku nekk ñi naan xool leen ma. Ñii ñu ngi saaga ay gor, ñu ngi saaga ay jullit, ñii ñu ngi traité nit ñi ay nafeq, ñii di traité nit ñi ñu gëmul dara, ndax rek orientation politique bi nga xam ne demul nulle part. Jikko yi yàqu, nekkin yi yàqu, interprétation yi ñaaw, kàddu yi ŋàññ yi tegu ci kaw nit ñi ñaaw, te dara du ci dëgg. Li dëgg mooy ñu bàyyi xel développement bi ñu bëgg ci Sénégal, te loolu mënta am fii ak suñu ay démarches teguwul ci dëgg. Lan ngeen bëgg? Fi Sonko xool laay xool, fi Barth xool laay xool, fi benn politicien xool laay xool. Lan moo tax? Ana tey ci sa liberté ba nga juddoo ba mu wóor leen tey sa dund xaaj na. Caaxaan baaxul, te dañu bëgg jël politique gu Sénégal teg ko ci wàllu caaxaan, te yu mel noonu war naa dakk. Xam nga la mooy farata tey? Ngeen bàyyi xel bu baax ñi nga xamante ni bii ñooy askan wi, nu ngeen leen mën a dooleele ba ñu génn ci guddi gi ñu nekk, ñu ndaw ñi mën a amee ay béréb liggéeyukaay, baykat yi bañ a jaaxle, ndaw ñi am ay petites et moyennes industries, ndaw ñi contribuer ci développement au Sénégal. Am na ay politiciens yoo xam ne ay milliardaires lañ. Lan la ñu investir? Lan la ñu financer? Ban projet la ñu porter ngir dooleel ndaw ñi ci wàllu développement? Kañ la ñuy am askan wu yeewu pour mën a def face politiciens yi, pour xamal leen ni bàyyi leen ñu ak suñu liberté, bàyyi leen ñu ak suñu sañ-sañ, bàyyi leen ñu ñu xool fu ñu neex, bu leen ñu yow buum ci baat? Te loolu jot na. Mais yéen doo nga ko mën a lijjanti nag. Li ngeen koy lijjantee mooy dem leen liggéey te nekk ci li ngeen nekk, di xaar bisu élection, ngeen def seen choix. Jamono jooju kuy taxaw baykat bi ci àll bi, gerteem ñor na, mu commencé deqi, amul machine, amul jumtukaay, amul kàttan, amul doole, xamul ñaata lay jaayee kilo gerte, xamul ñaata lay jaayee saaku ngooñ. Yëf yi mujj dem ba compliqué, te kenn du wax politiciens yi dëgg. Ku nekk sa ay militant dong ngay xool. Bu la arrangé nit nga tàcc loo leen nit, bu la arrangé wu nga saaga loo leen nit. Ak a yomb. Moo tax yow sénégalais bi war nga xoolaat sa doole, sa puissance ak sa existence ci biir société bi balaa ñu lay utiliser comme illeeru nawet.